Ak président Modou Diagne Fada.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf Pape Cheikh, ah jërëjëf mbooleem ñi nga xam te ni ñoo ngi teewlu di seetaan Quartier Général, di sant itam ñi nga xam te ni fekk nañ leen fii ci plateau bi. Suñu invité di monsieur Modou Diagne Fada, nga xamante ni jàkkaarloog moom mbégte la. Ñu ñaan Yàlla rek lépp lu ñu fi waxtaanee mu jariñ askan wi nga xamante ni ñu ngi ñuy taataan. Ci wàllu woowee nag la ñuy xëy na sërëxale suñu laaj bu njëkk bi. Wax na ko sànq, dem nañu seeti wala sax amal wisit kii di xalif général des Mourides di Serigne Mountakha Mbacké ci kuréel bu ñu tuddee FDR. Dem daal xëy na clamé li nga xam te ni moo di nguur gi fi ne. Bu ci mënee dellu si, ndax ñu bëri dañoo jàpp ni clamé nees xëy na teelul, wala dafa am loo xamante ni daal da ngeen koy daw ci nguur gi nga xamante ni moom ngeen ni jàkkaar lool. Daanaka sax ñu toftol ci vidéo boo xamante ni Ousmane Sonko mu ngi ko doon wax jamonoy opposition, naan bu ñu ñoom li ñu jàkkaarloo ak nguur di xeex ak ñoom, yéen bu fi kenn ëllëg jóg bay dem di kalaame ci sëriñ si, ba qualifié ko sax yëfu mbuxaat yooyee. Tey ji lan moo taxoon kuréel gi di FDR jug dem jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy Serigne Mountakha Mbacké ngir kon kalaame, mu di ay doléances yoo xamante ni xëy na jébbal ngeen ko ko? Boo ci mënee dellu si, lan moo leen yëkkati ba ngeen dem gis sëñ bu tedd bi?
Jërëjëf Modou. Demuñu woon gisi kilifa yu tedd yi ngir clamé, dinaa ci ñëwaat léegi. Waaye ginnaaw bu ñu santaatee Serigne Mountakha Bachir ci ni mu ñu dalalee, bi mu ñu dalalee yi tamit ñëpp gis nañ ne def na fa discours bu am solo, bu gudd sax, bu nga xam ne bett nañu ñun, ndax jàppoon nañ ne du toll noonu. Waaye loolu lépp dama jàpp ne responsabilité am ci réew mi moo toll noonu ba tax mu waxee ak ñun noonu. Noonu yi tamit la ñuy gërëmee Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général des Tidianes, nga xam ne moom tamit dalal nañu, te ñëpp xam nañ tey tolluwaayu Serigne Babacar Sy Mansour ci wàllu ay at. Ñu baree bari yaakaar naa ne mën nañoo dem Tivaouane te duñ ko gis, waaye bi mu déggee ni ñu ngi ñëw, moom ci boppam moo ñu dalal, dalal bu nga xam ne macha Allah, wax ja am na solo, ndenkaane ya am na solo. Noonu la ñu ko bàyyi Assane Seck, xalif généralu Thiénaba, defale. Ñu koy sant moom i tamit. Noonu li tamit la ko xalif général de Ndiassane, noonu la ñu ko defalee. Jamono jii bu yàggul rek ñoo ngi nii, ñoo ngi jógee Kaolack, demoon seeti Serigne Mahi Niass, xalifa Medina Baye, ak sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Niass, xalifa Léona, ak waa famille Kaneen. Ñoom ñëpp ñu leen di sant ci ni ñu dalale ak ni nga xam ne noonu la ñu waxtaanee ak ñun. Suba ak jàmm daañ seeti monseigneur Benjamin Ndiaye mi nga xam ne moo yore église bi. Suñ fa jógee daañ seeti Thierno Madani Tall mi nga xam ne moo jiite famille omarienne bi nekk Ndakaaru. Incha Allah ginnaaw bi tamit ñu dem seeti famille Layène, ñoom tamit ñu dalal ñu. Alors wër bi ñuy wër kilifa diine yi di ko def ci weeru koor wu sell wi, parce que dañu taxal benn kuréel bu ñuy wax FDR, muy Front pour la défense de la démocratie et de la République. Mu ëmb lu mat 84 parti, te bis bu nekk ay parti di bindu ngir bokk ci, wala ay mouvement di bindu ngir bokk ci, boole ñu nga xam ne àndoon nañu bu njëkk, waaye boole ñu nga xam ne yi tamit ànduñu woon. Yaakaar naa bu ñu tuddee waa Taxawu Sénégal ak Khalifa Sall, yaakaar naa def na 24 at ci opposition. Tey ñu ngi ànd ak moom ci biir FDR. D'ailleurs moom moo njëkk a nekk le premier coordonnateur, war a def premier mandat bu 4 weer, su paree ñu jox keneen mu jël. Waaye tamit boole ñu nga xam ne tàggoo woon nañu ak président Macky Sall, mën nañ ko wax tout juste après l'élection présidentielle wala même un peu avant, muy waa PIT, waa LDMPT. Am na ñeneen ñi nga xam ne bi ñu jubee élection législative yi la ñu xawoon a tàggoo ak président Macky Sall, muy waa AFP ak waa Parti socialiste ak ñeneen ak ñeneen. Ñooñu ñëpp ngir intérêt réew mi, ngir fii démocratie toll ak nësaxal gi nga xam ne ñi fi nekk ñu ngi koy nësaxal démocratie bi, ñoom ñëpp ñu nangoo àndandoo ngir intérêt Sénégal, ngir défendre démocratie bi nga xam ne Sénégal dañ ko ko bàkkee, waaye défendre tamit la République du Sénégal pour que les valeurs républicaines restent dans notre pays. Suñ ko tuddee noonu nag, c'est parce que dañu am tiitaange ne ñi fi nekk du ñu sàmmonte ak démocratie, du ñu sàmmonte ak les valeurs républicaines. Ñun ñu jóg taxaw pour défendre ko. Bi ñu demee gisi kilifa dem nii, demuñu pour clamer kenn.
Dañu demoon pour présenter suñu organisation, parce que kilifa yooyu nga xam ne moom laa lim, muy njabootu président Macky Sall, njabootu président Moustapha Niass, njabootu président Idrissa Seck, njabootu président Khalifa Sall, waa LDMPT, waa PIT, waa ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, suñu àndee taxawal kuréel, te ñun ñu am place bu nga xam ne dañ koo teg kilifa diine yi, parce que ñu bokkuñu ci ñi nga xam ne dañuy am na neneen ñu jàppee kilifa diine yi. Ñun dañoo jàpp ne kilifa diine yi dañu nekk ay régulateurs sociaux, dañu nekk ñu nga xam ne ci société bi ay acteurs clés lañu. Donc lu toll noonu bu ñu ko taxawalee, jàpp naa ne commencé yëngutu rek te demuñu ci kilifa diine yi wax leen ko, jàpp naa ne loolu rafetul. Donc loolu moo taxoon ñu dem fa ngir présenter leen kuréel bi, mais demuñu fa pour clamer kenn, parce que encore une fois, boroom dëj bi mën na jooy dëjëm, ñi nga xam ne ñoom ñoo yor dëj bi mën nañu jooy seen dëj. Nous sommes des hommes dignes, des hommes convaincus, des gens yu nga xam ne gëm nañu réew mi, des gens yu nga xam tamit réew mi jaral na leen lu bare bari, te ñu wane ko nag ba mu jafee. Ndax nag fii nag ci réew mi, yaakaar naa démocratie tey sax na ba kenn ku nekk mën cee jot, mën cee bay sa laaj. Waaye bañ koy xeex nag, yaakaar naa ne ñu baree bari bari ñu ngi woon ci yeneen. Kon nag du ñu bàyyi démocratie boobu nga xam ne dañoo bokk ñi ko samp, ñu tëj ñu ci parce que dañ ko dañ ko dañu bëgg démocratie, ñu hummé ci ay grenades lacrymogènes ngir démocratie samp, ñu dóor ñu ci ngir démocratie samp, ngir multipartisme samp, ngir vote nit ñi mën koo def ci isoloir ak yeneen ak yeneen, ngir parti yi mën a exister, ngir médias yi mën a exister. Alors xeex yooyu yëpp ñu xeex nag ba agsi fii tey, du ñu nekk juddu, du ñu nekk di dund di nangu ñu koy nax saayal. Loolu moo tax FDR jóg. Ñuy gërëm vraiment chef religieux yi, mais demuñu pour vilipender kenn, demuñu pour clamer kenn. Ñun dañu nekk ci kujje gi te gëm ne am réew bu amee ñu koy jiite aussi dafa war a am opposition, te ñoom ñi nga xam ne ñoo jiite dañu war a jàppale opposition pour que opposition taxaw, pour que di leen soññi ñoom pour ñu war a def li nga xam ne moom la ñu war a def. Ci loolu la ñu nekk. Opposition la ñuy def, une opposition ferme, une opposition déterminée, mais du ñu xaste, du ñu saaga, du ñu wax ci kilifa diine yi lu ñu leen waxte wax. Ñoom ñi nga xam ne ñoo ñu jiite nangu nañ ne kii mooy président de la République, gouvernement am loolu la taxaw, duñ leen wàññil seeni daraja ji nga xam ne Yàlla moo leen ko jox. Waaye nag lépp lu ñu def te jaarul yoon, mais daañu taxaw ne yéen ñii fii ngeen jaar, jaaru leen ci yoon.
Monsieur le ministre.
Oui.
Le 13 mars bi passé, def ngeen ab communiqué, la conférence des leaders bu FDR, ngeen ci ŋàññi wàllum instrumentalisation de la justice, wàllu nu ñuy persécuter opposants yi, wàllu licenciement yi